Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ci déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, démb bi ñu yëkkati jotaay bi ci suñ tomb bii nga xam ne moo tudd ñi Yàlla bëgg, te nekk ci benn tomb te mooy almuhsinuun, ci la ñuy del siwaat. Tabaarakallaahu, koor gaa nga ñëw, Yàlla ñu fi fekk, buy dem Yàlla ñu fi bàyyi. Bi ma yëkkati jotaay bi démb, maa ngi woon ci xaaj yi nga xam ne al ihsaan daf ko am, te mooy rafetal mbaa def lu rafet. Ma ñëwoon ci rafetal diggante jaam beeg boroomam, muy benn, ak diggante jaam bi ak moroomi jaamam ci jëflante yi. Ba ma tolloon ci teral gan. Ginnaaw teral gan, def lu rafet daf caa bokk dimbale faqiir, musaadatul faqiir. Musaadatul faqiir, faqiir mooy koo xam ne lim am doyu ko te munta yalwaan. Oustaz Ahmed Dame Ndiaye moo koy firee noonu 2STV, Yàlla Yàlla sàmm ko. Waaw, faqiir mooy am na mais lim am doyu ko, doyuti soxlaam. Ab fonctionnaire la boo xam ne tur wa rekk a fa nekk. Waaw, am na fonctionnaire yoo xam ne nag tabarkalla la ñuy am, macha allah, waaye am na fonctionnaire yoo xam ne li ñuy am doyu leen te amaguñu kër, ndeysaan. Te ko dem ñi nga ak ñaari jongama ak i gone. Sunu borom nee na ñooñu kenn du leen xam ndax ñoom duñ yalwaan, mënuñu ko. Waaw, danga leen di xam rek bi siimaahum. Waaw, man rek nga leen di xamee rek, ndeysaan. Moo tax yooyu mbokk yi ci ihsaan la bokk. Xaaj yooyu daal ay xaaj yi deful rafet la. Su ko defee yéen ñi note, ñu jàll ci tombub ñaareel bi ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla bëgg, mooy almuttaquun. Kon almuhsinuuna mooy ñi def lu rafet, ci laa doon def commentaire yooyu. Bu ñaareel bi mooy almuttaquun. Almuttaquun mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, mun la ko Wolof di waxe, wala almuttaquun mooy ñi am jom, di am lu ñuy moytu, di am lu ñuy jëfe. Gis nga bi koor ñëwee, sunu borom dafa laalakum tattaquun. At taqwa du dara lu dul jëfi ndigal ak bàyyi tere. Su ko penc mi meloon, feebar bu jóg fi, corona jóg fi. Su penc mi meloo melo wi ñun ñëpp, te mooy jëfe ndigal li njiitum réew mi digle ci yëf yi, wala li ministre bi yor wàllu wér-gu-yaram digle ci yëf yi, wala li borom xam-xam ci àdduna si yëpp digle ci yëf yi, kenn ku ne tàmbalee ko ci sa bopp ne dama bëgg a bokk ci almuttaquun. Ñan ñooy almuttaquun? Moo ñi nga xam ne mën nañoo def imtisaalul awaamir, mën a def ijtinaabu nawaahi, mooy jëfi ndigal ak bàyyi tere. Waaw, loolu lañu alxuraan doon di jàngal si ci koor, la'allakum tattaquun. Waaw, almuttaquun kon ñooñu rekk la. Mooy koo xam ne kii li ñuy tere doo ko ca gis, li ñuy digle du ko absenté. Suñu borom tudd na leen ñetti yoon ci alxuraan, ñetti yoon ci alxuraanul karim. Ali Imran, Tawba ñaari yoon, Ali Imran benn yoon, Tawba ñaari yoon. Nañ dem ci bu Ali Imran.
Sunu borom daf ne balaa man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna allaha yuhibbul muttaqin. Li tax mu ne balaa daa am wax ju ko jiitu. Waaw, ku melut nangam doo am nangam, ku melut nangam doo am nangam, ku bokkut barab sàng, ku bokkut ci nangam rekk tabarkàlla. Sunu borom ne balaa, aha kay, aha kay, mbir mi du looloog loolu. Aha kay, man awfa bi ahdihi, képp koo xam ne kii loo koloranteeg nit mu mat. Allahu akbar. Aha kay, man awfa bi ahdihi, foofu yàlla tuddul aw tur, tuddul aw sant, tuddul mbooloo, man rek la wax. Ismu mawsul lil aqil, man képp koo xam ne awfa bi ahdihi, kuy sàmm kóllëre. Allahu akbar, kuy sàmm kóllëre. Lan mooy kóllëre? Mooy li nga séq ak nit ngeen war koo doxal. Da ngeen a bokk bëgg jënd dara di ko jaay, da ngeen a bokk wax ñaari wax ci seen ruq. Waaw, da ngeen a bokk nga ne ko soo ma defale nangam ma defale nangam. Kóllëre daal li ngeen ci xam lépp na sun mbokk ma la ca Pikin tudde boppam kóllëre. Ndeysaan, kóllëre jërëjëf, yàlla na yàlla sàmmal kóllëre gi ba ca kanamam. Mu ne man awfa bi ahdihi wattaqa, te boole ca jom. Waaw, wattaqa fa inna allaha yuhibbul muttaqina, yàlla bëgg na ñi am jom. Ku ñàkk jom rekk la yàlla bañ. Yawmal xiyaam ku ñàkk jom doo dëkk ak yàlla. Waaw, lan mooy jom? Jom mooy li nga xam ne bu nekkee ci nit ki, li nu koy tere duñ ko ko tere ñaari yoon, liñ koy digal duñ ko ko digal ñaari yoon. Jom mooy li nga xam ne bu njëkk ca culture réew mi, yamoon suñu jenn mag ju jigéen ñu wax astu mbeen, ma nga ca Mbàkke, xam naa mi ngi may dégg. Ñu jékki-jékki rek dégg ñu ne astu mbeen daa daw, ñu ne fu mu jëm, ndeke daa jàmm ji, ndeke daa jàmm ji. Booba jigéen ñi dañ daan jam seenum tuñ, tuñ mi féete suuf lañ daan jam. Waaw, seet nga xam ne jamono jooju jigéen ju ko jamuwut bokkoo, bu ñuy lekk sax nit ñi duñ bokk ak yow. Foofu lañ tolloon ci jom jooju. Waaw, ndeysaan sunu mbokk ma Fallou Cissé, ndeysaan, allahu akbar, sunu mbokk ma Fallou Cissé mi ngi bëgg am at, ndeysaan, yàlla ko yàlla yërëm, woyofal suuf ci kawam. Mu ne jigéen daf daan tëdd, ñu tiim ko wut ay déggi sump di jam ci siim mi muy nàcc, juy def ñuulali cin ba noppi di ko wayal yaay tiim ma. Liay liay li la nga ne Fallou, ha, mu ne maa la ko wax de, yaay tiim ma. Nee na ku jigéen kooku dañ ko daan wayal su ma naree daw dee. Waaw, ñoo bokk jom. Allahu akbar, looloy jom. Su ma naree daw dee, maanaam dee ko gënal daw. Looloy jom. Bëgg nañ ko ci nit lool, waaye nit ku ñàkk jom baaxul. Nit ku ñàkk jom baaxul, jom lu baax la. Waaw, na ma sama mbokk mi baal, nee na ma nay firee mu taxu na ragal yàlla. Waaw, ragal yàlla, jërëjëf. Waaw, fa inna allaha yuhibbul muttaqina, yàlla bëgg na ñi am jom. Te loolu la ñu koor di jàngal si. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum, lu tax? Laallakum tattaquuna. Waaw, ndeysaan, yàlla ñu fekk buy dem, yàlla ñu fi bàyyi. Loolu ci Ali Imran la ko yàlla wax, aaya 76. Ba demee ca Tawba aaya 4, aaya 4, yàlla nga koy waxati ñi nga xam ne bëgg na leen, te mooy almuttaquuna, mooy deuxième bi. Mu ne illa allazina ahadtum min al mushrikin thumma lam yanqusu shay'an yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahada fa atimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim inna allaha yuhibbul muttaqin. Yàlla nee na ci suuratu Tawba bi muy wax mushrikuun yi duñ sàmmoonteeg pacte.
Musrikoona duñ sàmmoonte kóllëre, ndax duñ ci seet yàlla, duñ ci seetu bokk, fuñ ko jekkoo firi ko. Yàlla daal di wàcceet suurtu Tawba, daal ne baraa. Waaw, baraa, dañ naa ba seet wecc minal musrikiina, maag sama yonent dañ nañ ba seet wecc ci ñoom. Ba muy lim ñooñu dafa agsi ci illa lazina ahadtum minal musrikiina, lu dul ñi nga xam ne siñeente ngeen ak ñoom benn ahd, benn pacte wala benn kóllëre. Bi ngeen siñeente ak ñoom te ñu bokk ci musrikoon yi, te ñoom wàññeeguñ ci point ya benn point, thumma lam yanqusuukum shay'a, point yi ngeen wax wàññeeguñ ci benn, waaw, mu ngo violé guñ ci benn, muy benn. Walam yuzaahiru aleykum ahada, te sotuñu kenn, jàppale wuñ kenn pour mu dal ci seen kaw. Waaw, jàppale wuñ kenn pour mu dal ci seen kaw. Ñooñu fa atimmu ahdahum ila muddatihim, na ngeen continuer kóllëre ngeen séq ak ñoom ba fi mu jeexee. Bu fekkee 2 ans la, dem leen ba 2 ans. Bu fekkee 2 mois la, dem leen ba 2. Bu fekkee 4 mois la, dem leen ba 4. Dégg ngeen, jullit na ko waaw, mu ni inna allaha yuhibbul muttaqin, ndax yàlla bëgg na ko am jom, ñu am jom. Inna allaha yuhibbul muttaqin, yax yàlla bëgg na ñi ko ragal, ba nga xam ne buñ séqee kóllëre nit li fekk aggul fam àgg duñu dëpp. Xam nga am na ñoo xam ne tey danga naan leen móolal ma, móolal ma, ñu war laa móolal 10 tonnes saagi ciment, kott ca ñaar yóbbu seen kër. Ana al ahd, ana summa lam yanqusukum shay'a. Am ñoo xam ne karoleel leen ma kër gi, ñu jënd 400 mètres carrés, lonk 2 mètres carrés yóbbu seen kër. Aka bari. Waaw, ñoo xam nag leen nga jëndal ma sar si suuf nanga mètre cube, ñuy jënd gi. Ndeysaan, fer bi am na ñu koy def noonu. Barabu liggéeyukaay yi ak ruq-ruqaan yi nga xam ne nit ki day fexe ba am lu man di amee ca barab ba muy liggéeye lu bokkut ak li muy liggéey. Ana taqwa, ana jom ja, di wàccaale dara di yóbbu sa kër sa njaboot di lekk, bañ xëy tëla ticc, bañ xëy yàlla roof leen feebar boo munta fajati. Lu tax? Yaa leen doon yët lu daganut, yaa leen doon yët lu daganut, te borom bi xam li ngay def, nga ko yët sa njaboot bañ xëy tëla ticc. Léeg-léeg nit di jox jabaram dépense, muy lekk ba mu yàgg rek jabar ji te ko ticc, waaw, ne ko santiratuma la, lu xew kenn xamut, li nga koy jox la. Waaw, wax naa ne oto buy jël gasoil da ca def gasoil rek, oto bi jël super da ca def super rek, waaye boo ko salfaañee rek mu yàqu. Taqwa mooy may nit ki kóllëre googu mu séq ak borom, séq ak nit ñi, du ko firi mukk. Waaw, waaye tabarkalla nit ñi lu nit ñi ngi koy def pour wagajaane pour am dara. Dégg ngeen ñol-ñol ji suñ séddaleem ceeb mi. Waaw, dégg ngeen ñol-ñol ji suñ séddaleem, te mënoon na cee ñàkk ci anam yu bari. Anam bu njëkk bi, bu fekkoon dañoo wàññil ceeb nit ñi, noonu ko sunu mbokk mali Maam Mor Ja ci Patte d'Oie di waxe, wax na dëgg. 1000 milliards buñ ko wàññi woon ci ceeb bi feek 4 at, suñ ceeb du seer mukk. Kon ku am 15 am kilo ceeb, mbaa 12 dërëm am kilo ceeb. Su boobaa kon nogay xanaa lu gàtt-gàtt su ma ko yónnee 300 francs mu am ci 4 kilo ceeb. Waaw, 1000 milliards dafa bari, mën naa wàññi ceeb bi, mën naa wàññi essence bi, mën naa wàññi courant bi, mën naa wàññi ndox mi, mën naa wàññi diwlin ji. Ñëpp toog seen kër, lu waaye am am kilo ceeb. Loolu benn la. Bu ñaareel bi, bu ñu woote woon mboolem ñañ wooxoon ñu wooxaat leen, ñëpp daje, ñu teg enveloppe bi ne leen lii lañ dajale, lu ci seen xalaat. Loolu tam su boobaa ñol-ñol ji ci am du ci am. Waaw, waaye at taqwa mooy yëgal nit ki ne ko ah loolu ñu lay dajaleel, bu ci lekk lu toll ni kilo ceeb. Waaw, Baay Mbay ndeysaan, na ko Yàlla yërëm, dafa mës a jóge voyage jëm voyage, jaar ca kër ga. Oto bi lépp ceeb la. Waaw, booba unique moo amoon, oto yu tudd unique. Waaw, mu gaare ko ci buntu kër gi, oto bi def ceeb ba ca kaw. Am na ci borom kër yi ci koñ bi ku ne ko waaw, doo ci wàccel kër gi saakob ceeb? Mu ne ah, loolu kañ la dagan? Nu ko am na ñu koy def de. Mu ne waaw, li ñëpp yi def kat taxut ñu war ko mën a def. Waaw, laa yastawi alxabiisu wa tayibu wala ajabaka kasratul xabiisi. Waaw, tabarkalla. Loolu su fekkoon da caa wàcce saakob ceeb tey fee mu ci da ca càlle, sunu borom naan ko sa saakob ceeb ba, sa saakob ceeb ba, sa saakob ceeb ba, bët bu set ñu ne ko sa saakob ceeb ba. Waaw, cettt mooy loolu ci penc ñun ñépp ci war a am taqwa, te loolu la koor di wut si. Waaye lum tuut tuut naa ci amus tuut, lum tuut tuut naa ci amus tuut, loolu baaxut, baaxut ci pénc. Te ku koy mel da doo bokk ci ñi nga xam ne almuttaqun ñooñu Yàlla bëgg. Bi ci mujj ci ñett yooyu, waaw, mooy ca tawba ba tey, fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum, fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum. Ku la tooñul bul ko tooñ. Allahu akbar. Lu nit yéefare yéefare yéefare, bu la tooñul bul ko tooñ. Fa mastaqaamu lakum, li feeg ñi ngi ne cop xocc jub, fastaqimu lakum, yéen tam ñe leen xocc jub rek. Ku la tooñul bul ko tooñ lañ koy firee wala lañ koy tawile. Ah waaw, ku la tooñul bul ko tooñ. Allahu akbar. Inna Allaha yuhibbul muttaqina, ndax Yàlla bëgg na ñiy moytu, ñiy moytoo tooñ. Mbokk yi, almuttaquuna ñooy ñan? Ibnu Rajab ab boroom xam-xam la rahimahullah, nee na daf nuy firil aslu taqwa. Ñu ne ko acc, mu ne wa aslu taqwa an yaj'ala al abdu baynahu wa bayna ma yaxaafu wa yaxdar wiqaaya taqihi minhu. Noonu la ñu ko firi. Nee na taqwa mooy nit ku gis lum ragal mu doxale digganteem ak lam ragal, lu tax lam ragal du agsi ci moom, loolu mooy taqwa. Ah waaw, mi ngi mel ni ku dugg ci ndox te sol yére yu gudd. Nooy def? Da ngay xëcc yére yi wokk ko ba ca kaw, bu fekkee ndox mi ci say óom la yem. Waaw, bu ko defee ndox mi ci say óom la yem, sa yére yi du tooy ndox. Wala nga dugg ci xaaxaam, maanaam daal lii da nga koo ragal, am na loo doxale sa diggante ak moom ba du agsi. Looloy taqwa. Nee nañ loolu mooy cosaanu taqwa, mooy aslu taqwa. Nga doxale sa diggante ak li nga ragal, nga doxale fa dara. Gis nga soo dikkee ci bitig yi, bu njëkk bitig da ngay ñëw rek comptoir bi nekk taabal nga teg sa loxo, waaye léegi diggante nit ñi ki ne ci comptoir bi day am ab baaraas bu ci nekk ak buntu bu ndaw. Waaw, jamonoy événement yoon ca diggante Sénégal ak Mauritanie, looloo la xewoon ba démb xeweegul. Waaw, waa ji day def benn baaraas bu mag nekk ci ginnaaw baaraas bi, ubbi ci fenêtre nag, boo ñëwee ne ko jàllo am jaay ma, mu ne loo bëgg nga wax ko ak allumette, mu jox la nga jox ko ku ne dem. Waaw, marchandise mu nekk ca ginnaaw barrière bi dox seen diggante mu new. Waaw, kon fa taqwa al abdu li rabbihi an yaj'ala baynahu wa bayna ma yaxsha min rabbihi min qadabihi wa saxatihi wa iqaabihi wiqaaya taqihi min dalik. Nee na kon jaam bi ragal boroomam mooy mu def digganteem ak boroomam mi nga xam ne moom la ragal, li koy jural meram mu doxal diggante mer ma ak boppam dara ba du àgg ca mer ma, li ko jural sànji noonu, li ko jural mbugal noonu. Loolu mooy lan? Mooy kon fi'lu taaati wajtinaabu maasi, wajtinaabul maasi mooy jëfe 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 topp te moytandiku mooy, ndax topp mooy jur ngërëmul Yàlla, mooy gi mooy jur meram. Waaw, mu fexe ba yooyu mu doxale ko diggante ak moom. Waaw. Talqi ibnu Habib, bu fekkee noonu la, moom tam ci sëriñ si la, daf ne inna taqwa, wala daf ne attaqwa an taamala bi taatillah ala nuurin min allah tarju thawaaballah wa an tatruka maasiyatallah ala nuurin min allah taqaafu iqaaballah aw kama xaala. Nee na ragal yàlla mooy jëfe topp te teg ko ci leer, yaakaar ca tuyaaba, te bàyyi mooy te teg ko ci leer, ragal ciy duma. Waaw, ragal ciy duma. Mbokk yi, ñaari meloo nga noonu, mu di muhsinuuna yeeg muttaquuna yi, yàlla tënk leen subhaanahu wa taala ci suuratu Nahl, inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinuun. Déggal waay, yàlla tënkaat ñaari melo yooyu muy attaqwa ak al ihsaan, mu dënk leen ca suuratu Nahl aya 128, inna allaha maa allazina taqaw, yàllaa ngi ànd ak mboolem ñi ko ragal. Ñu ne waaw. Mu ne wallazina hum muhsinuun, mi ngi ànd ak mboolem ñi def lu rafet. Yàllaa ngi ànd ak ñi ko ragal, mi ngi ànd ak ñi def lu rafet. Ah waaw, maayatullaahi, moo xam maaya amma la, moo xam maaya xaasa la, waaye yàllaa ngi ànd ak ñoom. Ku yàlla àndal nag mbokk yi, wéetatoo, ragalatoo fa nga jëm. Yàlla na yàlla ànd ak nun, te fekk li tax ñu ànd ak ñun mooy at taqwa, waaye yàlla na ànd ak ñun te fekk li tax mu ànd ak ñun mooy al ihsaan. Amin, tabarkàlla. Ñetteelu tomb bi yéen ñiy noté, te mooy ñi yàlla bëgg, yàlla na te bokk, mooy al muqsituun. Al muqsituun, waaw, mu ngoog, ñu mooy ahlul adli, mooy ñi maandu. Allahu akbar. Al muqsituun mooy ñi maandu, ñi du lekk dërëmu jàmbur, duñ yàq deru jàmbur. Waaw, ñi du lekk dërëmu jàmbur, duñ lekk àlli jàmbur, duñ yàq, duñ tooñ, duñ jël àq jàmbur. Al muqsituun, ñooñu yàlla tudd na leen ñetti yoon ci alxuraan, moom it tudd na leen ca Maayida, tudd leen ca Xujuraat, tudd leen ca Mumtaxanna. Waaw, ñetti barab yooyu la yàlla tudd al muqsituuna. La ca jiitu mi ngi ko wax ci wàllu àtte, wàllu àtte, juge yeeg procureur yeeg ministre ba ko jiiteeg avocat ya, foofu la ko yàlla jëme. Mu ne yonent bi wa in xakamta faxkum baynahum bil qist. Wa in xakamta, boo dee àtte ñaar ñu jote, moo xam xuloo, moo xam xeex, moo xam rey, fahkum baynahum bil qist, na nga àtte seen diggante ci maandu. Ki tooñ ak ku mën a doon, na ngeen ne ko yaa tooñ, kiñ tooñ ngeen door ne ko baaleel, waaye na jot ay àqam, na jot ay àqam. Wa in xakamta fahkum baynahum bil qist. Almaida aya 42. Booy atte, wa in xakamta, booy atte diggante ñaar ñu jote, ñaari jabar léeg-léeg moom lay doon, gis ko xam ne ki aaw bi moo tooñ ñaareel bi, wala ñaareel bi moo tooñ aaw bi, waaye ku góor ki sañu te wax dara. Booba alxist nekku fa ak maandu nekku fa. Mbokk yi, bind bi jeexut, dañu ak suñu ko war yëkkatee. Ginnaaw bi ñu jégguloo sëriñ si, jéggulu soxna yi, ñaan jàmm ci réew mi réew yi ko wër, ñaan feebar bi yàlla na dem ak jàmm. Tabarkalla, saa bu ñu xëyee yàlla bu ñu am kaa, wala boog na kaa yi di wàññeeku ba xëy ne pëndëng jeex tàkk. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ni taxaw yor seeni kayit, bëggal na firiñ fànce xibaar tubaab, firiñ fànce ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu sponsor mii, yàlla yàlla defar seeni mbir, Defar suñuy mbir ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.